Modou Mbaye, yow bis bu Yàlla sàkk nga tooñ ma. Sunu ànd bi li muy rafet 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 rafet, li muy neex neex neex, léeg-léeg ñu reyante.
Ku lay tooñ man?
Tegente dënn. Kenn musuñoo tàj jubóole nu. Tooñ bu gën a ñaaw ci àddina boo xalaat rek tooñ nga ma ko. Tooñ bu gën a ñaaw ci àddina boo xalaat rek tooñ naa la ko. Lii daal laa la mus a def moom, musuma lekk sa xaalis. Loolu moom musuma la koo def. Musuma jël tamit tabarkàlla maasàllaa loo ma joxul. Kon laaw la cat diggante ñaari xarit yu ànd te dëggu lu ne xaj na ca. Am na loo xëy ne léegi nga def ma ko sax ma muñ ma reetaan, waaye am na koo xëy ne bu ma génne ci mbedd bu ma ko defee maag moom du rayante. Loolu nag ànd bu dëggu ma moo ko man. Te diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire dafa àggoon foofu. Maa dégg benn vidéo bu ma Maman Vulgaire taxaw di jóoru Mame Ndiaye Savon ni ko am na loo xay ne sañ nga ko ci man te sama ndey sañu ko ci man, sama baay sañu ko ci man. Man mi maa ko dégg. Kon loolu la muy wund mooy seen diggante ñoom ñaar am na foo xam ne passé na ko.
Léegi may ma foofu une minute.
Waaw Modou Mbaye, yow lan la? Doo may ba pare. Yow lan la?
May ma ma ñëw, may ma tuuti, may ma une minute ngay ŋàpp ŋàpp.
Du ma la may nga ñëw ndax dama laa jox nga wax ba pare du ma may ma ñëw.
Am nga noosu wax, déglu ma. Xam nga lan moo gën a, xam nga àdduna sénégalais ëmb la gën a ragal.
Wàccee ma, wàccee ma, wàccee ma, wàccee ma, wàccee ma, wàccee ma.
Waa déglu, déglu ma waay, déglu ma waay, déglu ma ba pare.
Déedéet, wàcc, déedéet,
Déglu ma ma wax lii ba pare. Déglu ma, dama lay wax, déglu ma waay.
Wàccee ma, wàccee ma, wàccee Wàccee ma, wàccee ma.
Waa déglu ma, déglu ma. Waa déglu ma, déglu ma.
Wax foofu yëpp.
Waa waxal,
wàccee ma, wàccee ma, wàccee, wàccee ma, wàccee ma.
Waa waxal. Waxal, waxal, waxal. Daa am lu ma la bëgg a dolli, dama lay dolli si li nga wax.
Waa léegi ma laaj la, waa léegi ma laaj la, waa léegi ma laaj la, ma laaj la. Bàyyi nga ni ki gën a ñàkk xam-xam ci àddina mooy ki dul dégloo, ku amul patience pour déglu. Te yow loolu dalaa dal. Am naa temps d'antenne, am nga temps d'antenne, danoo bokk yëf yi, toogal déglu ma ma noppi. Fan laa tolloon sax? Man sax fàtte naa sax fan laa tolloon. Baax na, waxal, baax na.
Waa xam nga man lu ma lay dolli, Ismaïla, ëmb moo gën a garaaw. Ëmb moo gën a garaaw. Bañ nga ko ba nit ki boo ëmbee doo génn, da ngay ragal. Maman Vulgaire gis naa mu ëmb, Mame Ndiaye Savon tiim ko di raay biiram. Loolu fu mu am diggante boobu, diggante bu dëggu la, diggante bu sens bu dëgër la. Parce que am na nit ki boo ëmbee da ngay moytu di daw di ragal. Yow nga ëmb ba diis, bàyyi sa xarit muy raay sa biir, kooku ko seen diggante am na fu mu yegg. Loolu laal doon doon rek. Ismaïla, yeggalil ma nga ci tuuti. Waxal wali. Sa micro bi dafa tëju, sa micro bi dafa tëju.
Yow problème mu tapotage nga am. Yow problème mu tap, waa déglu ma rek. Yow problème mu tapotage nga am. Yow ni nga toogee ni.
Ay waay, waxal, da ngaa bëri wax nag.
Dooma may sax. Yaa ngi dégg, man fu ma yekkee sama nàkk ma wax, man ma wax, man ma wax, man sama man fii bu fi ñaari nit nekkee sax baax.
Waa ñëwal.
Man l'essentiel que ni message bi may wax man na jàll. Yow nag problème mu tapotage nga am.
Waa ñëwal.
Yow lan la?
Waa ñëwal.
Ah déedéet, Modou Mbaye, xoolal, wuy ma.
Yàq lii.
Dama bëgg nga bàyyi ma ba ma wax ni la ba ni la noppi naa. Nga jël.
Yaa ngi feeñ ci live bi, yaa ngi feeñ ci wëli.
Parce que man Parce que man damay wax loo xam ne dama koo maîtriser. Mais yow
Ñëwal, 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 waxal rek sa làmmiñ rëy woowu.
E tapote leen. Fii kay boo fi waxee lu dugg ci bopp nit ñi, tabarkàlla, kuy tapote sax ko tey.
Wëli waa kaay indil ma ji Ismaël bi.
Man kay damaa jaaxle, man boo leen yónnee pour nga leen may ma jus Ismaël, ñu ni bërët jug deg may la ko. Xoolal kii tamit, maa ngi ne ko may ma jus Ismaël, mi ngi ni fi mu ni déj ñi di déj wojjoo sërëm bu weex. Yaa ngi dégg di ma xoy, xaw ma li nga may xoy lu mu doon. Yaa ngi may dégg, Modou Mbaye?
Waaw.
Ma am ba des. Kuy wéranteb jël ku ne dañ laa daanu ci sàkku fëriñ bu ñu daj. Ku wéranteb jël ku ne dañ laa daanul ci saaku fëriñ bu ñu daj ngay xayam-xayam.
Te maam daanu na jël bu yàgg. Xam nga fu mu daanoo jël? Mooy ba fi mu ne nii kanamu Maam Ndiaye Savon boo ko xoolee, Maman Vulgaire képp nga ciy gis. Te il faut nag sénégalais yi, yéen ñiy seetaan Maam Ndiaye Savon, il faut ngeen comprendre ko ci benn côté. Maam daa juddu rek seen biir kër, doon jànq, ñu maye ko mu teel a sëy, duggul école, duggul arabe. Daanaka mën na maa wax ni bu xamee àddina, maanaam ci mbedd mi la ko xamee. Boo déggee ma ne ci mbedd mi nag boo la ko xamee, samay wax dafay leer. Mooy maanaam daa gimmi rek laal benn affaire rek, suñu borom defal ko ci sutura, mu commencé dem.
Dëgg la.
Di tukki, di daje nit ñi. Il faut ngeen comprendre loolu. Te communication yi du ñëpp a ko man. Xanaa xamoo leen ni ba ci Maman Vulgaire sax mënul communication, manu ko, déedéet. Te maam bu toogee ci live am nii di wax, man Ismaïla Mbaye maa jàkkaarloo sama live, ah, lu may wax kat naa ko seet, ndax suba kat mën nañ ma caa woo, wala suba kat ñii mën nañ ma caa mere. Maam kooku du Maam Ndiaye Savon. Maam bu toogee ci live am, jàpp na ni moom mi ngi ci biir néegam di kaf ak seen waa kër di nangam ak nangam. Maam Ndiaye Savon day toog di lettu di live. Maam Ndiaye Savon day toog di mbaxal di live. Maam Ndiaye Savon day toog di jëmb ay diwam di live. Maam Ndiaye Savon day toog di menace sax di live. Kon kooku live bi moom ni mu ko jàppe mooy ça veut dire que ni comme mi ngi biir néegam wala mi ngi biir saalam, toog ak famille ak toog ak léppam di live. Maam Ndiaye Savon gis benn jour toog naa ko fi gis ko muy live bay nelaw. Kon kooku il faut ngeen comprendre ko ci benn côté, il faut ngeen comprendre ko ci benn côté. Léegi nag su ngeen ko comprendre nag, da ngeen di juum, te loolu kenn mënu ko cee jële. Bi mu juddoo génn seen kër, daa dem sëy. Bi mu jugee ci sëy ba metti, mu daw génn. Bi mu génnee, tabarkàlla, dem di jaay ay palaatam lu ne, jékki-jékki dugg ci njàmbum diw mi. Sunu borom yaa ngi dégg tàccu ko ca, mu indi neex gu naturel, sénégalais yi bëgg ko. Te képp ku tabarkàlla mën a jug di asaarne wu ci kawam, bégloo na la, am na bis mu bégloo la. Moom Maman Vulgaire nag ñu ànd ànd bu yàgg. Alaaji Mansour Mbaye dafa am benn wax bu riis bu mu mës a wax. Nee na jël ay milliards def ci compte bancaire, bu la neexee jël, loolu du richesse. Yore ay immeuble, moom immeuble yépp ci digg xolu Ndakaaru, weeru dee nga fayeeku immeuble yépp def ci sa poche, loolu du richesse. E wàññil ma loolu yow. Moom àddina taxul nga doon richesse. Ñu ne ko rek Alaaji Mansour, léegi lan mooy richesse? Mu ne nga ànd ak nit 10 at te tàqalikuwu leen, loolu mooy richesse. Te diggante Maam Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, lu mu gàtt gàtt ànd na lu ëpp 10 at. Kon tabarkàlla, masàllaa, loolu yow loolu tas, loolu munu koo tas. Ànd nag ba am na foo xam ne waxuma la tas, waaye nag fi jamono toll, boo ànd ak nit un an sax mun mu ñemewul, ñemeetu leen a waratu leen a ñemee tàqalikoo. Te ak ku mën a doon, ku mën a doon, bu fekkee yaa ngi ànd ak sa nit wala ngay ànd ak ku mën a doon, bu fekkee yéen a ngi ànd, maytu leen di am ay wax yu sew ba tàqalikoo di ci am, ba kenn ku ci nekk di ci dugal sa grain de sel. Loolu day soofal ab ànd, day soofal ànd. Te ñoom maa la ko wax de, lu ci waay di wax mbaa lu ci waay di def, barke alxuraanu karim laa lay waa ngi jàng ci erreur, ndax ñoom dañuy àndaat léegi, dañuy àndaat léegi, mënuñoo bàyyante de. Leen lu leer laa leen di wax, dañuy àndaat léegi. Te incha allahu rabbi, Moodu, Maman Vulgaire marraine la ci guddi nawle yi le 27 mars. Maam Ndiaye Savon marraine la ci la guddi nawle yi le 27 mars. Leer na. Te incha allahu rabbi, Maman Vulgaire dina def délégation ñëw wuy suñu ci guddi nawle yi, ndax loolu ñoo ko séq ak moom, dañ di ay nawle, bokk askanu ngéwal nag mu rafet lool. Musta jëmale jag wax baat bu ñaaw jëmale ko suñun, ñun tamit waxi nopp. Maam Ndiaye Savon di suñu xarit moom tam.
Keroog Maane Mbaay mi bi mu juddoo, bi ma koy tudd, Maam Ndiaye Savon moo fa jiitu. Keroog bi may dem Paris, defe naa ni moom maam mooma ànd, maam mooma ànd dem, maam mooma ànd dikk, muy sama xarit nag. Kon ñoom ñaar ñépp marraine lan ci guddi naw lay dinañ ñëw tabarkàlla àndaat bokk ndey, balaa boobu dinañ ànd bokk ndey, bokk baay, bokk lépp tabarkàlla maasàlla. Lu ci waay di wax nanga ko xam, lu ci waay di def nanga ko xam.
Moom li mu wax, yéen ñëpp yaakaar naa dégg ngeen ko. Man ba léegi damay ñëwaat rek ci li nga xamante ni si moom mooy but bi nga xamante ni moo tax tey ñu taal suñu live te jaayuñu, waxtaanewuñ dara lu dul woote jàmm ci diggante ñaari jullit, ñaari gor yoo xam ne Yàlla da leen a boole ñuy ànd ànd bu rafet. Ba tey jii seytaane ñëw ci seen diggante, ñu bëgg cee jóg dox ci ay tànku jàmm. Waxtaan la du yam ci man ak Ismaïla kese. Dama bëgg tamit ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan di woote di joxe seen intervention, parce que loolu day gën a yombal la li ñun li ñuy def. Ndax ñun wax naa ko léegi, dinañ dem ci kilifa diine, dinañ dem ci kilifa aada yi, lépp lu mu laaj dinañ ko def incha allahu rabbi, te dinañ ci am ndam nag. Li ñu bëgg mooy Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon nekk ci jàmm, incha allahu rabbi loolu dina am, ndax ñun jóg nañ ci combat bi, def nañ ko suñu combat, def nañ ko ni suñu digg, suñu mbiru bopp ci war a wax. Ndax ñaari xale la yoo xam ni ci réew mi lañu juddoo, fi lañu yaroo, fi lañu màggee, fi lañu tekkee, fi lañu amee tur. Te tur wi ñu leen xam, amuñu tur ci lenn lu dul liggéey, amuñu tur ci lenn lu dul am jom, amuñu tur ci lenn lu dul bëgg seen bopp, gëm seen bopp. Kon ñaar ñooñu bu ñu jotee ba jote bi dem ba egg ci benn niveau bi, laaj na nag ñu def ci taxaw seetlu. Te nag wax ji ñun ñaar rek moo nañ koo wax, mais li tax ma bëgg sénégalais yépp dugg ci mooy lii yemul tey, dinañ ci wax suba, wax ci gannaaw suba, te lépp lu mu laaj dinañ ko def. Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon, ñun dinañ leen jiboole.
Nga laay yow sa bopp, nga laay fal sa bopp wax ci jubóo bi, man ma laay fal sama bopp wax sama jubóo. Moo ne ni nga amee téléphone ñu dina woon, noonu lañ laaj, noonu lañ may woowee de, noonu lañ may woowee. Sama téléphone baa ngi nii, ñëpp ak may woo.
Mënuñu di jiboole ay nit ba pare Nag loolu mënul ne.
Wala yow mooy sa problème.
Na ni dañuy jiboole mënta ànd ak coow. Soo ba tey yaa ngi may tàppaas, wuyuwuma la. Fexeel ba nag bul ma tàppaas.
De Tàppaasuma la de, tàppaasuma la.
Waaw kay.
Tàppaasuma la. Dafa am loo xam dafa rafetul.
Bala ngaa digle cangaay.
Yaa ngi dégg nga ne nan déglu kii. Ma ne man kooku moom ëpp importance, man wala la wala ma amul importance wala la.
Bala ngaa digle cangaay da ngay sangu. Soo ba tey yaa ngi may tàppaas. Ci thème bi toll. Du ma ci xuloo.
Dafa am. Waaw, de man xuloo, man sama farata laay wax. Su ma waxee farata ba pare, man pare naa si. Man damaa weesu xuloo, man damaa weesu xuloo. Di wax Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon si boppam. Dafa am ku dugg léegi wax sànq rek, mi ngi live di wax maag Ismaïla Mbaye ba nu àndee France. Waaw, dëgg la. Pour di leen wax ni rek, man li ma doon waxal Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ba ma ko gëjee dégg ak léegi, barke Serigne Touba Mbacke, ak a yàgg. Te man fréquenté wu ma ko sax daanaka boo daanaka, ndax bu nu déggantee barki dem boo jaay yàgg. Bi ma ko mujjee dégg mooy dama ko woo téléphone ni ko: "Maam, sama cuuraay li boobu ba léegi maa ngi live te jënd goosi." Mu jënd 20,000 fi mu taxaw, fi mu toog, 20,000 si live fam laa dugg, mu jënd 20,000. Booba laa ko gëj a dégg. Kon man lu may wax, damay wax sama digganteeg Yàlla ak ñaari malaaka yii ma séq. Loolu laay wax. Bi nu àndee France, pour wax la maanaam xol bu rafet bi ci Mame Ndiaye Savon ak forme ak maanaam engouement bi mu mën a def si nit. Luñ ko may, su ma àndeek moom day gestu jox ma ko, ni ma ne ko: "Maam, lii nag." Mu ni ma: "Yaay géwal bi." Man duma géwal, géer laa. Kon lu ma may yow lañ ko may, mayuñu ma ko si baaxam ak généreux am. Bari waan na xale yooyu gis fii nii, li mu am ak li mu liggéey tey ba am ko ak li mu liggéey tey ba man ko, suñu ko mënoon moom du ko, duñ ko defee kon moom ni mu koy defee. Mi ngi teral ñëpp ba pare boole ko bëgg ndeyam. Lu baax loolu laa xam si moom. Maman Vulgaire tamit dindi xale bu baax moom tam, xale bu am jom, xale bu bëgg lu baax. Waaye xam nga lu ma koy bañal? Bu mu nangu mukk ñi koy tàppateel nan ko mama sël, bu mu ko nangu mukk. Ànd bu ne xewoon na fi, ànd bu ne amoon na fi, te lépp tabarkàlla macha Allah fële rek lay mujj. Terminus ba mooy bàq ya, terminus lay mujj. Dara jaru ko fi. Àdduna bu jeex bii, jamono bu jeex bii, dund gi wéy na, yow mal xiyam jege na. Dara jarof du fi lenn nag, dara jaru ko fi.
Loo mën a am. Barki dee boo njaay, maag sama góor ku baax fii ma jàkkaarloo, danoo àndoon tukki, demoon Daaru Muxti. Bi nu demee ba dugg si Dakar, dañoo souligner maag moom képp ci biir oto bi, ñu souligner waxtaan wu am solo. Ma ne ko Modou, xoolal yi rek àddina. Da ngay daw ba dee. Da ngay daw a daw a daw, saa boo xëyee wut ay stratégie, former personnalité, former dignité, ngir lan? Nit ñi weg la. Te bu la nit ñi wegee, lan nga ca bëgg? Muy nga bëgg ca dara, nga am ko. Soo ko amee léegi, après li ñuy reyante ñoom ñaar ñii, naan mama seul, Maam Njaay seul, kii naan indi naa conteneur, kii naan maa dàq jaay, kii naan nangam ak nangam. Ne bu nu demee ba am ko ñoom ñaar ñëpp, léegi bu ñu ko amee, léegi ñu jël lépp soppi ko mu doon xaalis. Léegi après lan? Après lan? Loolu nga ciy def dund, fay ndox, fay facture courant. Kañ laak nan laak naka la suñu borom bett la, am noom la def, yóbbu la bàq ya, lan nga ci man? Après nga ba fi lépp, léegi après lan la? Dama am benn borom daraja bu am solo, dama am daraja, borom daraja bu baax boo xam ne ñépp ko xam si réew mi. Benn jour damaa mas a toog ak moom, defe naa ni sax jour bi may toog ak moom yaa nga fa woon, Modou Mbaye, ñuy waxtaan. Am na lépp kooku. Li mu am si ay immeuble si Ndakaaru kenn xamul nu mu toll. Li mu am si ay auto de voiture de luxe kenn xamul nu mu toll. Tabarkàlla, ñu toog di waxtaan. Munuma Ismaïla, man am naa ay kër, oto yi bu ma ci neex war, jasineer fa ma gën a rafete laay sol, jongama yaa ngi nii. Maa ngi leen di jox dépense, ñuy lekk di naan. Léegi après am naa ko. Leer na ma ne ba leer, boo ma fëggoon ni ma 500 millions laa soxla, ma génnee ko jox la. Ma génnee ko ni la mi ngi nii si table bi. Am naa ko liquide. Léegi après, léegi après, kon lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Looy xëccoo ci àddina ak lu mën a doon, ku lu ko ëpp lii fuuf. Yow bu ma woowaat yow, looy xëccoo ci àddina ak lu mën a doon, ku lu ko ëppalee fuuf mi ngi ci àllu hôpital, mu ko joxe kaasu meew te mu mënu koo jeexal. Lan ngeen di xëccoo? Lu ko fi jar? Te war a bokk ndey, bokk baay, te kenn ku ne na war a xam ne nag, kenn ku ne war a xam ne nag, kenn mënut a lekk sa wërsëgu moroom. Lay wërsëgu mama ala kulli al man Njaay mënoo ci dara, mënoo fexe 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 ba du ci jot. Lay wërsëgu Maam Njaay Savon, mama vulgaire, mënoo fexe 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 ba jot ci. Kon léegi lan la? Lu ko fi jar? Ana telli géeg, telli géeg, mekk géeg, telli gi lan la? Lu ko fi jar? Delloo leen seen xel si Yàlla. Ngeen delloo seen xel seen xol, ngeen ànd te xam ne ànd bokk ndey bokk baay. Xanaa xamoo ni moo baay, waxante lu baax day faqi bàkkaar. Waxante lu baax day dindi ay bàkkaar. Waxante lu baax, waxante lu rafet day am lu muy dindi si nit. Day raxas xol, day raxas deret. Bàyyi leen yu ñaaw yii ngeen di waxante. Ñi ciy dugg ci biir nañ ko bàyyi. Maam Ndiaye Savon, bu ma coupé micro bi léegi dinaa fexe ba jot ko téléphone te dina yegg si live. Loolu naan ma naa la ko wax. Continuer.
Maanaam li Ismaïla wax yépp dégg ngeen ko. Mooy li may wax sànq ba léegi rek. Ñun jàmm rek moo ñu tax a jóg. Te damay wax ni chaque jour ak chaque fois, sànq ba tey maa ngi koy bamtu. Sooy woote jàmm, doo yee fitna, doo wax luy yee fitna, doo wax loo xam ni ñoom ñaar ku ko ci dégg mu naqar la. Te yaakaar naa ci loolu ci la nekk man ak Ismaïla sànq ba léegi. Ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ñuy seetaan pour wan Sénégalais yi ni jàmm gi ñi ko bëgg ñoo ëpp fuuf ñu ko bëggul, ndax ñëpp am jàmm, ñëpp bëgg jàmm. Ismaïla am na lu mu wax léegi lu am solo. Nee na kenn yoru ci sa wërsëgu moroom. Te loolu mu wax du wax bu tuuti. Ñoom ñaar bu nu bokkoon li ñuy jaay, bokk benn place bu nu nekk, du tee kenn ku ne sa wërsëg ngay for dem. Kenn mënta téye sa wërsëgu moroom. Ñun li ñu ci bëgg mooy lan? Ñoom ñaar nañu nekkaat jàmm, ndax seen ànd, ànd bu rafet la, ànd bu neex la, ànd gor la woon. Te kenn ku ci nekk ba tey ñoom ñaar seen xuloo li muy metti metti metti, kenn génnagul weer si li laa si wax bu ñaaw sa moroom, wala wax boo wax boo xam ni da ngeen ànd def ko yéen ñaar. Ba tey ci waxi jigéen la yem, ci waxi àdduna la yem.
Waa maam, si loo nekk? Namu naa la. Maam Ndiaye Savon laay woo nii. Si loo nekk?
Yaay seytaane yow.
May lan? War nga maa wax yaay seytaan.
Yaay seytaane, yaay foo yow.
Waa léegi wuy ma, waxuma loolu, dama laa Deet.
Maam Ndiaye.
Waa léegi loo may wax rek na nga ko seet, damaa nekk si live bi nii. Wuy ma, déglu ma rek.
Sénégalais yàlla xamul dara tafu la.
Waa déglu ma, waa déglu ma. Ñun dafa am benn initiative bu nu nekk nii. Su ma coupé léegi danaa la woo wax la ko. Xam naa ni sax rajo kankan gi sax buux nañ la ko ba wax la Ismaïla initiative bi mu nekk.
Lan loolu?
Waaye yow dëgg, waaye danga may déglu ba ma pare rek. Waa déglu ma ba ma pare, bu ma këf, bu ma këf, déglu ma ba ma pare, ba ma wax ba pare. Yow da ngay sama jigéen.
Loolu dara du ko dindi.
Di sama xarit.
Loolu dara du ko dindi.
Barki Seydina moo xam nga kañ laa la jàpp. Keroog ba ma amee sama lu dul sama taaw bii. Tabarkalla macha Allah, nga yeewu fajar ñëw teral ma, teral ku fa ne.
Wallaay dëgg la.
Barki Seydina, booba laa la jàpp, booba laa la téye.
Yow sama nit nga, Ousseynou.
Léegi e boo ma waxati Ousseynou, Ismaïla Mbaye sama.
Ismaïla Mbaye yaay fàtte dem nañ ba pare ma naan Ousseynou Mbaye.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ngay sama xarit. Barki Dembo Njaay damaa xool sa live jékki-jékki rek sama yëngal sama bopp, ma ni kenn gënul.
Wallaay dëgg la.
Bi nga nee baal naa ñëpp, na ma ñëpp baal ak lu ma mës a wax, ku ci gis sa bopp rek baal ma. Loolu nit ku rëy mënu ko.
Dëgg la.
Loolu nit ku bëri bang bang mënu ko. Te man la ma lay seddal bis bu Yàlla sàkk moom laa lay seddal, xam naa la bu baax a baax, sa xol bi dara nekku si.
Wallaay dëgg la.
Kon nag maak Modou Mbaye ñi ngi nii di live, sénégalais yépp di nu seetaan, danoo bëgg yàgg sa doomi ndey ngeen mel na ngeen meloon. Maa ngi koy dagaan Serigne Fallou aw bu sa mi nga yaakaar. Barki démb booba déggaguma la sax, booba yaa nga Chine, xaw ma yaa nga fan. Dañoo toog fii si live bi, ma ni xool ko rek. Bu ko neexoon bu màggal Touba jotee mu dem dal kër Sëñ Abdou Karim, baa mu dem dal kër xaritam, baa ma waaye daa jënd kër askanam ba ak Pikine ak ku takk ci moom ñëw leen dal ak man.
Dëgg la.
Loolu baa doolu mënu ko, loolu ala fint mënu ko. Te dangaa dëggal sa bopp fi dëggal sa bopp neexee ci réew mi. Te sa doomi ndey da nga koo taxaw fu ne, moom it mu taxaw la fu ne. Ngeen ànd ànd bu rafet, loolu neex Pikine gépp, neex fépp, ngeen di waxante lu baax mu rafet lool.
Dëgg la.
Yàlla bu ko dara yàq, maa ngi koy dagaan Fallu aw bu sa jax réew bi.
Ismaïla.
Maa ngi koy dagaan Serigne Saliou Mbacke, maa ngi koy dagaan Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul.
Dëgg la.
Te yow maam sa xol bi dafa rafet. Yow mosoo jàppal kenn dara.
Xol bu rafet la yor.
Seedeel léegi.
Xolam dafa rafet.
Boo toogee ci sa live bi loo wax mënoo ko. Sénégalais yi ñooy jàpp la leen rek, waaye man xam naa la bu baax a baax.
Dëgg la.
Kon maa ngi lay ñaanal Yàlla aar la. Lii nag guddi nawle yii ñuy bëgg a def nag la 27 mars.
Ay waay, Waaw, wuy doo nangu téléphone bi.
Dama cee tudde Maman Vulgaire, tuddee la ci.
Waaw, wëli.
Incha Allah ñun dinañ ñëw ba sa place.
Wëli. Doo jël téléphone bi.
Waa Modou Mbaye, yow doo déglu, yow Modou Mbaye, Modou Mbaye déglul yow tat.
Nu may def kii yor téléphone bi, jàpp son bi, yéegal ko ba mu sa yóbbu téléphone bi.
Nga si mama Vulgaire pare d'honneur nga si, d'honneur la si. Guddi gi nag rëy na Rëy goo xam ne ku ne soxla na si parrain, waaye sama nit la, mama sama nit la.
Ismaïla Mbaye. Waaw kay.
Ngay am jom loolu nag, bëgg lu baax. Keroog barki Demoo Njaay bi may jaay si cuuraay, dama laa woo dugg sa laay ñu ne maam Njaay Savon sama cuuraay li ba léegi gisaguma nga jënd 20 pot muy 20.
Ismaïla Mbaye. Billaahi.
Kon yow mënuma laa fay mu wuyul Modou Mbaye ba pare ngay door a wax wala nga nuyu waa laay.
Maam Ndiaye.
Yow Modou Mbaye kii démb laa Sa xarit bi.
Maam ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sa xarit bi Dugal la ci ay yëf munoo régler yow it.
Déglu ma rek. Kenn mënul yow dama lay dool dara. Yow ñëpp la bëgg. Yaay suukar amoon noonu.
Ndeysaan.
Ndax yow sénégalais yi maanaam ñoo la bëggal seen bopp. Nga do nga nekk as gor bari démb nga wax wax bu rëy. Te wax bu rëy bi nga wax moo ñu tax a jóg. Ku ma tooñ baal naa la, ku ma tooñoon maa ngi lay baalu àq. Ñun nag ngay sunu jigéen di nit ku baax, ku am jom, ku nangoo liggéey, teral sa ndey, teral say bokk, teral say am di jàmm. Lii ñu lay woo nag, bu soobee Yàlla dinañ ñëw ba sa kër ànd ak doomi Sëriñ Fallu, ndax yow Sëriñ Fallu rek nga gëm. Sëriñ Fallu nga bëgg, Sëriñ Fallu ngay waaje, Sëriñ Fallu ngay waate, Sëriñ Fallu ngay wàllee.
Moom rek la yaakaar.
Biig ci guddi da ngaa liggéey ba 2 heures, 2 heures du matin nga taal soo ko wutali Sëriñ Fallu. Kon ñun buñ lay woo Sëriñ Fallu lan lay woo. Defee la too kenn dara, baalu nga ñëpp ak.
Waaw kay.
Jeex na tàkk.
Xam naa da ngay jàmm diw yow, nañ ko bàyyi nag, xam naa da ngay jàmm diw yi.
Fi mu ne damaa nekk ci liggéey bu méttee métti, yéen samay nit ngeen, loolu du dara.
Wallaay, jërëjëf maam, kontaan nañ.
Foo leen ma woo ma wuyu leen.
Ndeysaan. Ndam ndam.
Yow dañoo nekk pare, nga nekk nit ku baax, te boobu xamuma la, fréquenté woo ma. Nga nekk nit ku baax, ma gis la nga nekk nit ku baax, dara duma jaxase ak yéen. Yéen ay géwal ngeen, da ngeen a war a wax lu baax, te lu baax ngeen di wax, te nit ñi dañ leen di déglu. Fu leen neex dem, amoo leen fenn sens interdit. Koo leen war a waxal lu baax, waxal leen ko lu baax. Du dëgg? Yéen samay nit ngeen. Loolu bu leen am dara loo leen ciy inquiété wu.
Jërëjëf.
Bu leen ma invité ma ñëw.
Jërëjëf, ko jeex na. Waa kay maam, kontaan nañu. Nuyul ñu miis, nuyul ñu miis.
Ndama ngi xeeñ de.
Bàyyee nga dara.
Ndama ngi xeeñ de.
Saytaane yi tey du ñu nelaw. Bu nu mënee sarxe suukar, dana ko sarxe pour ñu xuloo.
Defal ndànk.
Waaw.
Waaw kay.
Saytaane yi. Saytaane yi na ci suuf. Tey du ñu nelaw.
Bu soobee Yàlla, Ismaïla Mbaye.
Xam nga dama laa wax ni la sànq, xam nga dama laa wax ni la sànq. Dama laa wax sànq ni la Modou. Man Maam Ndiaye Savon xam naa ko bu baax a baax a baax, dama koo xam. C'est que Nit bala nga koo xam dëgg, ngeen ànd tukki.
Xol bi dafa rafet.
Baa ngeen ànd, baa ngeen séq dara. Man dama koo xam te dama koo jàng te man néewaan na ma jàkkaarloog wala may jëflanteeg nit te duma la jàng ba xam la. Loolu Yàlla dama koo may.
Ndeysaan.
Xew nii sax su ma ci demee bala maa wayaan, bu ma nee salaamaaleykum, bu ma nuyoo ba pare, Ismaïla Mbaye nanga, damay jàng xew mi. Man maam dama koo jàng ba xam ko te naqariwu la xam. Coow li, coow li, coow li, coow li, coow li mooy xol bi la dara newul. Fi mu ne nii boo ni ko woon
Xol bi, waaw, deful dara muy dara.
De. Ma ñëw, ma ñëw. Boo ni ko woon sa bët bi suufa ngi si, mën na laa tontu de. Waaye bu wéetee, barke Seydina Muhammad, ni man def naa erreur. Noonu la ko Yàlla bindee. Barke alxuraan, barke alxuraanu kër, noonu la ko Yàlla bindee. Man lii bettuma woon si moom. Nga woo ko mu ne man foo ma woo ma wuyu la. Dégg nga, yéen a ko déggal seen bopp. Dañ laa bëgg a jubóole ma ak yàgg mama Virgile, taaj leen ngeen bokk ndey, melat na ngeen meloon, muy fu ngeen ma woo ma wuyu leen. Loolu ça veut dire que ni mooy maanaam moom jubóo bi moom bëgg na ko avant. Nee naa la Mame Ndiaye Savon, ku xool barki démb ni mu wàccee ci aéroport bii, ñibbi si ñëw palaasam bi, boo ko xoolee jàkk na, da ngay xam ni carrément kii léppam ñëwul. Am na lu ko manqué, am na lu ko manqué. Nit ñi di acharné woo ci kawam, di ko jaarale ci maman Vulgaire. Xanaa xamoo ni kaay maman nag ku yeewu la, maman Vulgaire ku yeewu la. Xam nga lu tax? Teel naa xam jukkoy sénégalais yi, teel naa xam ne sénégalais yi bëggunu ko. Mame Ndiaye Savon lan allah la am ñoo xam ni dañoo bëgg a acharné wu ci kaw, moo tax ñu di ko topp. Ñu bari loolu lan xam, bëggunu maman Vulgaire.
Waaye waa Ismaïla.
Waa di ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Baax nga.
Gis nga ñooñu nag, gis nga ñooñu nag dinañ am problème tey. Ñooñu dinañ am problème tey. Ñooñu dinañ am lu ñuy rus tey. Ñoom dinañ am lu ñuy jomm tey. Ñoom tey du ñu nelaw, ndax lii combat bii ñu jël, barke borom Touba laa la waatane, dinañ ci am ndam. Ñun ñooy kii am ndam ci combat bii. Damaa bëgg ngeen may ma ay kër ci loolu. Ku sa xol neex, ku sa xol neex mbaa lii combat bii ñu, damaa bëgg ngeen tàpp te live bi, may leen ñu ay kër ci loolu, te xam ne ñun dinañ ci am ndam. Ci guddi nawle yii ñu jëm, guddi gi ñi bëgg a nekk marraine ak ñoo bari, mais maman Vulgaire marraine d'honneur, Mame Ndiaye Savon marraine d'honneur, ndax guddi gi du guddi ay caaxaan. Ku déplacé quatre artistes yóbbu ko Grand Théâtre, kon loolu du ay caaxaan. Modou Mbaye, bismillah.
Dafa am kilifa gu baax gu ma vocal. Waaye yow, yëfi salte yi ngay def mooy lan ni yow?
Damaa feebar.
Yi ngay def moom doxul moom. Dafa am kilifa gu baax gu ma envoyé vocal. Li mu wax sa après dinaa la ko yónnee. Waaye ndeysaan, macha Allah, Mame Ndiaye Savon, Ismaïla, ku dégg tey live bi, ku déglu Mame Ndiaye Savon, ku déglu li ñuy wax, xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mame Ndiaye Savon nit ku gore la. Mame Ndiaye Savon nit ku bëgg lu baax la. Mame Ndiaye Savon nit ku ragal nawleem la. Gis nga as gor da ngay ragal sa nawle. Gis nga erreur mënta ñàkk. Bis bu Yàlla sàkk nit def erreur boo xam ni bu démb doon tey du ko defaat. Te Mame Ndiaye Digganteem ak Maman Vulgaire bokk na ci li mu gën a regretter ci àddunaam. Kon nag bu defee lii mu def, sénégalais yépp war nañoo jóg nag ànd ak moom, woo wax ak Maman Vulgaire ngir jàmm dellusiwaat. Maman nag, yow laay lancé appel bii. Mame Ndiaye Savon sa nawle la, ànd ngeen bar ànd bu rafet, ànd gor. Seytaane ñëw na, coow ngeen. Kenn ku nekk xam na sa degré moroom, kenn ku nekk xam na sa moroom li mu man ak li mu mënul, kenn ku ne xam na ni yóbbaale woo sa moroom, kenn ku ne xam na ni wërsëgu jaam bi Yàlla la. Li des nag mooy ngeen juboo ta maslaa àdduna, maslaa àdduna. Ndax Mame Ndiaye bu doon keneen la, buñ ko nee càpp ni ko Maman Vulgaire wala jubóole, day raccrocher téléphone am, te su boobaa mënuñu ci dara. Waaye respect bi mu ñu jox ak cër bi mu ñu jox ak fonk gi mu ñu fonk ba ñu woo ko mu wuyu, ñu wax ko li nu bëgg, mu ni fu ngeen ma woo ma wuyu leen. Maman Vulgaire, yaa ci des nag, te ñun yaay sunu mbokk nag, yow la nu bokkal yaay, yow la nu bokkal yaay, sunu mbokk, yaay sunu lépp. Nga nekk xale am jom, nangoo liggéey, waxtaanal ak ñépp.
E ku am numéro ku am Numéro, ku am numéro am ngeen sama numéro.
Nga ñëw jubóo bi.
Sénégal gépp am sama numéro, nañ ma ko yónnee ndax.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li ñu bëgg mooy ngeen juboo, nekk ci jàmm.
Mama.
Néew ma leen ngeen ànd tukki.
Mama, yaay sunu mbokk, kay sagal nu nag.
Déglul.
Kay sagal nu.
Déglul, déglul. Néew ma leen ngeen ànd tukki, néew ma leen ngeen bokk bagage, néew ma leen ngeen nduróole yére. Waaye li nu bëgg mooy ngeen fexe ba sénégalais yépp xam ne diggante Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire, seytaane moo ñëwoon, seytaane sa dem na, jeex na, jeex na. Ngeen nekk ci jàmm. Loolu boo leen ko defee, defal ngeen ko seen bopp, waaye defal ngeen ko seeni am di jàmm. Ndax yéen ñaar, kenn ku ci nekk say xarit fireetul, kenn ku ci ne am ngeen ay ami en commun yoo xam ne yéen a ko bokk, te seen xarit yooyu seeni diggante day daal di yàqu. Te nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Jëkkër ak jabar dañuy xuloo, ñaari xarit dañuy xuloo, yaay ak doom dañuy xuloo, patron ak employé dañuy xuloo, jànq ak ki ko jël dañuy xuloo. Seytaane fépp lay dugg. Segam diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la seytaane dugg.
Ku am numéro Maman Vulgaire, yónnee ma ko ci Ku am yónnee Yóbbu numéro Maman Vulgaire.
Déglu ma. Déglu ma.
Eh mama, numéro Maman Vulgaire laay wax.
Waa kii lu ko dale gémmiñam gu rëy gi di mel ni ku gëléem.